Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel ci bégalante bi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi koy def ak ñoom, muy suñu frère Lëx-Lëx, nekk un comédien boo xamante ne sénégalais yëpp bëri da leen di bégal. Ah ni ko noonu tey nag ma seet si ko, dalal ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom comme saa su ne rek ni nga xamante ni noonu la koy indilee Sénégal, ñu ànd ak moom tey indil ko Sénégal. Frère, kontaan naa tey ci am ak yow jotaay, ma bàyyi rek nga nuyoog mbokk yi.
Maa ngi lay siyaare El Hadj, sama xarit bi ci loolu nekk, bàyyi jàmm. Maa ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaanal suñu bopp jàmm, tey ñaan réew mi jàmm. Tey sant bu baax nag, tey kontaan bu baax a baax ci dalal gi nga ma dalal, ndax nag dañ ne feccum liir bu neexee ndajaate yi ci mbagg ji. Man jàpp naa ne bokk nga ci ñi tey samay mbagg, yaa ma njëkk a defal interview, ma am fit ñeme yebbee ko di wax. Kon nag maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal réew mi jàmm, te ñaanal suñu bopp jàmm. Réew mi daal jamono ji soxla na jàmm, kon Yàlla na fi Yàlla def jàmm, barke borom Touba.
Barke borom Touba ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu noonu. Waaye ñu dooree waxtaan bi rek ci li nga xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yëpp ñu ngi koy waaj, mu doon tamit lu jaaxal borom kër yu bëri, muy tabaski bi. Nag nga koy waaje?
Tabaski gi de fi mu doon wax dëgg Yàlla metti na lool, ndax borom kër bu jamono ji bu tollee fii mi ngi xaar xar xartum. Xar ak xartum nag ku mu war jamono jii nga gis ni jamono ji mel ak ni dëkk bi dëgëree, wax dëgg Yàlla sa xel dootu dal, te wax dëgg Yàlla da ngay sonn. Ba tax na ñii jaay xar nañ wàññi xar yi, ndax sama classe gi bëgg xar mën a am xar. Gouvernement bi bees bi nag déggoon naa ñu ne ñoom dinañ wàññi xar. Buñ fi ñu dinañ fexe ba xar lu waaye am mën a am xar. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci woo te bëgg nañ daal ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax, ndax nag xar nag jamono ji tiital nañu lool te bëgg nañ ko lool. Fi mu toll nii boo déggee xar moom bee sax da ngay tiit.
Dëgg la de.
Mbaa barke ba doon Mbàkke, ndax xam ne war na la te mënoo, te li gën a métti ci àdduna mooy nga xam li la war te nga bëgg koo def te mënoo goo koo def.
Wallaay dafa métti gor.
Te am na ñoo xam ne xam nañ ni lii war na leen te bëgg nañ ko, te loolu ñu bëgg noonu Yàlla dogal na ne mënagut a ne te amagun ko, te nuñ mën a def dinañ ko am, dinañ ko def. Ki nga xam ne loolu war na ko te nga war koo def nag, leb dala ci fekk wala nga jënd lu seer te loo xam ne doo ko man. Léegi nag ay tolof tolof dee dal. Kon ñi ngi ñaan daal wax dëgg Yàlla luñ mën a jàppalee ñi nga xam ne ni ñoo néegu doole yi, xar mën a wàññeeku, ñu defal ñu ko, barki borom Tuubaa.
Ñaar nga denc pour xar?
Man
Gouvernement bi ne noonu lu waaye am am xar.
Man moom bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, xar man du ma ko jënd. Waaw, man moom du ma jënd xar, ndax wax dëgg Yàlla Waly Seck may na moom xar, te Ablaye Diop xaas dana ma jox xar, Badara Gajaga dana ma jox xar, Mata Diop suba teel dina ma jox xar. Waaw, Alsaan Mbay dina ma jox xar. Waaye jamono ji man moom wax dëgg Yàlla jënduma xar moom. Waaye nag wax dëgg Yàlla bul jàppe ne yow noonu mu la yombee la yombee ñëpp. Wala yow ni nga jàppe ne ni nga ko mën a amee na ko ñëpp mën a amee. Ñëpp bëgg a doon kilo, mais liibar mënta ñàkk. Kon ñi nga xam ne doon nañ liibar te war nañ leen di sóoraale ngir affaire yi yomb ci ñoom bañ mën a am daal niñ ko bëggee. Waaw.
Ginnaaw wax nga ci ñi nga xamante ne ñooy góor ñi ak borom kër yi ni leen xar waree, ku ci ne rek sañ-sañ la ci yow nga war koo def, ñu ngi ñaan Yàlla yombal ko ñëpp. Waaye ci beneen côté tamit dañuy waxtaan ak jigéen, ndax saa su ne rek bu événement jotee ñu ci bëri dañ leen di jikkati ay kàddu di ko teg, ñu bëri di leen tiital. Jigéen amul sogo ci événement.
Jigéen ñu bari li leen sonal mooy nangu noo liggéey, bëgg a tedd. Jigéen joo xam nanguwoo liggéey, téléphone bu seer nga bëgg koo njëkk am, sofa bu seer nga bëgg koo njëkk am, sa moroom lu mu sanc nga ne war nga koo sanc te liggéey foo koy jële. Ci góor ñi. Góor ñi nag léegi am nañu fulla, am nañu fayda. Min rokk min rokkaandin tuut te teew njogu Bambey, noonu la ñu dundee. Jox ma ma jox la. Bari na fi jigéen ñoo xam ne nii seen yaay yaa ngi leen sant guddi bëccëg naan sama doom ji damay teral guddi, damay teral bëccëg, sa liggéey ndey la. Bu la waxoon li muy daj avant mu koy am, yow sa yaay ji da ngay xam ne yow mii liggéeyoo ko, yow mii yaay da ngay xam ne lii liggéeyoo ko. Kon jigéen nañ yemale liñ am ñu xam ne moom la ñu am, liñ amul ñu xam ne amuñu ko. Ndax kat ko soñoon doon kilo, mais lii bar mënta ñàkk te Yàllaay bind te doole yëmut. Bu Yàlla dogalee ne yow Wàll nga tollool, yemal ci wàll. Bu Yàlla dogal ne jasneer nga tollool, yemal ci jasneer. Bu Yàlla dogalee mënu am sëfa, mees nga tollool, yemal ci mees. Waaye tolloog mees ne da ngay jët sëfa, da nga def loo xam neexut Yàlla, te bu ko sa baay yëgee wala sa yaay yëg ko du la neex. Kon jigéen nañ yemale seen i bëgg-bëgg. Ñi nga xam ne ni Yàlla dogal na ñu am borom kër te nekk seen néegu sëy, nañu muñal seen borom kër yi. Xar lu mu tuuti tuuti xar la. Yàlla bi muy sàkk pour ñu nit ñi di tabaski, waxu leen woon xar mu ngande. Na ami béjjën la war sa xar lépp mu am ko. Comme loolu lañ la wax, xar nu mu tuuti tuuti pour bis bi la. Lislaam doonul ne xar mu ngande lan soxla ak nangam. Kii jënd xarum 400 000 ak 500 000 te am koo dëkkal, kooku xarum 100 000 mënu koo jënd, nga jënd 400 000, jàppee ne yow sa xar moomu yàpp nga waaye amoo tabaski. Ndax boo jëloon xarum 100 000, 300 000, nga jël ñaari xar wala ñetti xar jox ko ki nga dendal, mu ëpp tiyaaba. Kon nañu jënd xar yi yem, la ca des ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy néegu doole yi. Néegu doole tamit liñ am ñu mën koo defal, ñu def ko ñi seeni soxna, ñu muñal leen te xam ne lii la ñu am. Ndax ku soñoon sa soxna kat nga defal ko loo xam ne nii lu rëy la, waaye nag li nga man dong ngay def.
Mais ndax bu ñu demee ba jamono toll foo xamante ne wax nga ko sànq, jigéen bu liggéeyut defut dara, jël léppam yaakaar ko ci góor, jamono toll foofu ba seen lépp lu ñu war a am góor a leen ko war a lijjantil, te ku ne xam amin bi nu mu demee.
Waaw, loolu moom.
Lim donte ne am na góor ñu baax.
Am na góor ñu baax, am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñoo xam nangu nanoo liggéey, luñ am ñoo ko defal seen bopp. Mais dafa am jigéen ñoo xam ne nangu wunoo liggéey. Léegi jigéen ji nga xam nangu woo liggéey, dem ci yambar mu mel ne man, ma joxloo 100 000 wala ma joxloo 25 000 wala ma jox la nu mu mën di toll, bis dina ñëw ma soxla. Góor ma mun dëkkee di jox tout le temps moom, bis bi dina ñëw mu jox la. Te góor gi gën a dangereux mooy góor gi nga xam ne tout le temps boo gisee mu jox la xaalis. Góor googu gën a dangereux, ndax day dem ba tàmmal la ko, ba tàmmal la ko, ba tàmmal la ko, bis dina ñëw mu téye loxoom. Te boobaa te jigéen ñi, man gis naa ndaw soo xam ne nii dafa amul borom ko, xam nga lan la tase? Dafa am jëkkër, jëkkër ja moodu moodu la. Jëkkër ja weer wu dee da ko jox 100 000 ak 3000 pour connexion. Yàlla dogal mu xamante ak commerçant bi, xamante commerçant bi daat koy invité, daat koy may 500 000. Commerçant bi invité ko ab hôtel, naan ko nan fa dem, ndaw su fekk ko fa, mu may ko 1 million. Beneen yoon mu invité waat ko. Bi mu ko invité waatee, imposé ko pour laal ko, ndaw si bañ. Ndaw si ne ko man damaa doon jabari jàmbur, nanguwuma ko. Ndaw si jamono boobu bokk na ci ay natt, di jënd ay or, di sol lu seer, di sanc. Léegi waa ji jëmmam ba mu dem ba mu yàgg, waa ji téye boppam, ne ko comme invité naa la pour bëgg laa tëddee, nga bañ, damay téye sa la ma yor. Waa ji ko dugal ko liste noire, boole ko WhatsApp. Ndaw saa jóge këram, déplacé waa ji ba ci place waa ji, fekk ko fa, waxtaan moom. Waa ji ne ko demal, naa dind bloqué beeg liste noire bi. Ndaw si dem, mu dind ko. Ba mu ko dindee, waa ji ndaw si dind nañ ko. Ndaw si waa ji fi mu toll nii jël ko, ndaw sa tas na moom ak moodu moodu ba, waa ji takk ko def ko caissier. Léegi waa jooju noonu bu amee xel dëgg-dëgg dina xam ne kii moom doole la jaay moodu moodu bi. Waaye dina gis ku ko ëpp doole moom waa ji ci la ndaw si, ndax ndaw si doonut ku baax, ndax su baaxoon borom 100 000 yooyu ak 3000 yi ma ko doon jox dana ci yem. Waaye xeeb na moodu moodu 100 000 yi ma ko doon jox ba tax mu bàyyi kooko dem ak commerçant bi. Commerçant bi nag jë ndaw si ñëwut ci moom ngir mbëggeel de. Dafa ñëw ci moom ngir am na lu mu bëgg te amu ko ci borom këram, moom mu jox ko ko. Kon jigéen ñi nanu doylu te ànd ak seen ngor. Ki nga xam ne ni day raam di la yóbbu, bis bu amee oto yóbbaale la. Mais jigéen ñu bari fi ñu doon li ñu jàpp mooy da ngay xëy rek sotti, ndar xëy sotti te wàññi boo gis benn bi lay tàmbalee. Ku sañoon sa jabar ku ko gis mooy gën ñëpp. Ku sa
Li suñu yaay daan ndamoo daan ko xaar, xale xaaratuñ ko léegi, muy yaa ko fi xaar, yaa ko liggéey.
Non, danoo xaar dara, dañuy gàttandu rek. Jigéen ñi xaalatuñ dara. Dañ daan wax yaa ko fi xaar, sa yaay liggéey sonn taxani wal lépp. Jigéen ñi léegi, jigéen joo takk ne ko dëkk ba daal yóbbu, day bañ. Da ngay dem tool, day bañ. Da ngay taxan, day bañ. Da ngay root, day bañ. Léegi sax jigéen ñi léegi fóot nangootuñ ko. Jëlal ma jànq lañ lay wax, wala boo mënta jël jax ñu ne danga may fóotal. Léegi taxani góor ñi léegi sax ñooy taxani. Ndax taxani góor mooy lan? Yaay jënd gaz. Bu njëkkoon jigéen daan dem taxani. Yaa ngi dégg? Bu dee café gi nga xam ne dañ daan yeewu fajar di ko dëbb, dëbbutul, day ne sa machine war ko. Léegi jigéen ñi sëy léegi lan la ñuy sëyee? Lal bi képp dum sëy nag. Lal bi rek lu gën dara Tamba Fatick dong dum sëy. Jigéen ñi nañ xam ne am sëy day togg, yàq, paase, bale, yor sa yaay ak gorom ak ñëpp mu defar kër gi. Jigéen puso la, day ñaw. Waaye jigéen ñu bari léegi dañu lañ sa lan yor. Am ñoo xam ne juboo woon nañ ak seen i mbokk, waaye suur ban amee jabar la seen borom la borom këram xuloog yaayam ak i baayam.
Voilà. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ne romboon na fan yi passé, doon actualité ci ki nga xamante ni aussi mooy Ndaxte Lo ak Mario? Ñu am benn jàngat boo xamante ne léegi Sénégal gis nañ jigéen ñi di ko dundee. Da ngay sëy ak nit, tàggoo am, nga dem toog nettali wax lu metti li nga doon dund ak moom lépp, te sëy bi léegi 6 mois, un an, xale jigéen ñi muñ nañ ba sës.
Man gis naa sëy boo xam ne sax koo xam ne daa mel ne weer la wax ne moom la am, ndaxte loo nga ne ñaat la jàmbaar la, am na un an, jàmbaar la.
Un an.
Waaye nag man nag wax dëgg Yàlla ndaxte loolu li ma wax lépp amul lu ma ci gëm. Xam nga nit ko ne am nga droit déglu nit wax, mais gëmma ndax ba mu ko defee ba ci gannaaw suba la génnee ab son. Man dafa jàpp ne bës la doon wër rek, bëgg Sénégal yi siifur ko.
Yërëm leen ma si.
Waaw, yërëm leen, ndax man damaa dégg moom moo wax ci boppam moom ndaxte loo daan ne Mario Mbaye génn nañ 600, koo génneel 600 xam nga jikkoom, am na looy xam ci moom. Kon mënoo nekk góor 600 ngeen génn ko, nga tagg ko tey ëllëg nga xas ko. Kon damay jàpp ne yow la ñu war a xoolaat, yow yaay kan. Kon moom si jëmmam moom ndaxte loo bu ma doon jox balaa mi moom laa ko jox, waaye du ma ko jox Mario. Waaw, du ma ko jox, xaw ma nag Mario, xaw ma ndaxte loo, waaye li nga xam ne moom la wax man dama jàpp ne bës la nii rek ak bëgg a génn son, bëgg Sénégal yi déglu ko moo tax muy wax. Waaye
Bës jar nga yàq sa jëkkër bi nga doon sëyal.
ah, réew mi weesu foofu nga naan bës jar nit di fay nit pour mu koy saaga ndey yëpp, nga naan Sénégal kay bës jëral na leen lu ne. Ndaxte doo daal li ma wax man amul lu ma ci gëm, gëwuma ci dara.
Naka nga ko déggee nag xale jigéen ñi da nee nañ léegi góor du projet, ndax yaa ngi gis xale yi tous saaga fii volet suus, góor du projet.
Góor daal bu dul procès kon jigéen ay procès, ndax Yàlla moom ñaar la fi def, góor ak jigéen. Góor bu fekkee du procès, seen moroomi góor ñi, seen moroomi jigéen ñooy procès, te kon xanaa kon ay giwin lañ doon.
Bëri na ci réew mi de.
Giwin lañ doon rek wala lesbienne xaw ma noonu la ñu mën a doon. Góor procès la, mais gan góor moo dul procès, góor gu bon. Waaye bu dee góor gu baax procès la. Soo gisee góor gu baax gu loo doy def ko procès, waaye bu dee góor goo xam ne góor gu bon la bu ko def procès, waaye góor du procès. Léegi sa papa lu mu doon du góor, amooy magi góor, amooy rakki góor, ñooñu léegi bu fekkee yow gis-gis bi nga am la ñëpp gis, kon léegi sa jabar sa mag yi góor nu ñu def ba am jabar.
Ok.
Góor procès la, mais góor gu baax mooy procès, mais góor gu bon moo dul procès. Man loolu laa gis. Raf lii fi nag dama cay gis profité jigéen ñi ñaaw ñi, da ngay gis jigéen goo xam ne yow da lay leer na yow ba nga judd ba tey amut benn oto bu gaas a gaare sa kër, du oto, du welo, du moto, du sareetu mbaam. Léegi ngay profité naan man de pare naa ci góor ñi, man par ya pare woo de, yow pare woo ci góor, góor ñi pare ci yow, ndax yow yaa ngi ñaaw bay bëgg a dee ba pare naa ci góor ñi. Yow wóor na la wóor Yàlla bu la Yàlla jëppal doom jëkkër. Am na jigéen ñoo xam ne da lay wóor ne ñoom góor ñee leen bëggut, waaye ñoom bëgg nañ góor ñi.
Ñi lamb ñi daal ñoo.
Ñu lamb ñee ci doon profité rek, waaye xam nga ne bësul ndaxte loolu li mu doon wax nii doon ay wax bi waxee dara, man dara laa ci gëmul, wallaahi gëmuñ dara waaw.
Fanaan challenge bi daw ci TikTok bi, xale yi jigéen ñi milieu dundu, naka nga gisee loolu? Vulgaire bi nga xamante ne ñu mbir dañ koy nemoo ci jigéen ñi léegi.
Ñu bari ay mbifañ lañ nag.
Ay
Mbifañ jigéen moom boo demee ba ma gis ngay bënn saw làmmiñ yii ak fan am na feneen de, ñaari bën bën fii, bën fii lu mel ne per, waaw, ak tànk yi nii di wax di suus naan mbaari mu naa mbifañ lañ, ñooñu moom ay xaj lañ moom.
loolu rek nga gisee.
Di sa jigéen boo gis mi doon loolu xaj la, kooku moom bu ko jege. Jigéen joo gis mu sol kiloot bu tollu fii, bënn fii, bënn fii, takk jara fii, naan ni baari mu naa cës mu naa yoole mbifañ la. Kooku bu la jekkoo sàcc la te da jaay bagage. Xaj la ñu doon, ñooñu ay càgga lañu doon rek. Ñooñu moom waxuma seen wax.
Ñoom de fan yi ñoo tee bës réew mi de.
Ah, man daal xawma ñooñu ñi ngay wax, waaye daal man jigéen goo gis mu bënn fii, bënn fii, tàllal làmmiñ, takk jara yii, ah wattu dégraté Yàlla wala mu tent ko naa ne bari, ñooñu ma dama jox amuñu kilifa moom. Jigéen du am kilifa am loxo da nga koy jomb. Te nag naa la xamal ñaar, damaa dégg Modou Mbaye wax lu am solo. Ma dégg mu ne jigéen dafa war a sàmm imaasam. Te da ngaa war a xam ne yow da ngay juri doom, te vidéo yii da nga koy seetaan. Man ba mu ko waxee man sama bopp laa ko jàngat, ma xalaat ne man vidéo yi may def di fecc man ëllëg moo amee doom est-ce que buñ ko gisee du ma rus, man foofu laa xalaatee. Ndax adduna moom lépp looy def rek del sóoraale te xam ne lépp loo mën def nit mën nañ la ko tegalaat. Kon ñooñu noonu nga xam ne ñoo ngi doon def loolu naan baari mu nag tës tës ak yooleeg mbooleeg mbolle, ñooñu noonu wax dëgg seen loxo moom mi ci xotti gerte daal, man ñooñu moom seeni mbir moom.
Fii ak 30 ans mën nañ leen ko tegal wala.
Waaye yow ñu doon yi meer nag, te ñooñu ne en général boo leen bëlee boo demee ba mu yàgg ci yalwaan la ñuy mujj ne yalwaan.
Dégg.
Yalwaan mooy ñi tax naan sama càmmiñ doom may 200 ci leen mujj saar yooyu ay mbii fañ lañ rek, booy xaj yooyu bu ma ko laajati waay.
Déet waay la.
Waaye booy ay xaj lañ nga naan.
Ma yaakaar ne si ñoom ngay jël sax temps booy millier ngay jël.
Lan booy milee jàmm, man moom wax dëgg Yàlla gis naa benn jigéen boo xam ne ni si TikTok bi laa gis, xawma turam, xawma fu mu dëkk, xawma fu mu dëkk, xawma am na jëkkër, xawma am na jëkkër, kooku moom nam naa ko.
Pardon.
Kooku laa nab naa ko.
Waaw, léegi nag dañuy taxaw foofu tuuti après. Tuuti ci wàllu nobaate googu nga xamante ne wax nga ko, dinaa ñëw ci kooku, waaye dafa am keneen koo xamante ne da nga taxawoon ak Sénégalais yëpp ne da nga ko bëgg, ne da nga ko nopp. Démb ma gis vidéo boo xamante ne defaat nga ko ak Abba mbalak la wala ñu Yacine Diouf.
Non, Yacine moom wax dëgg Yàlla bu dee dëgg man la moom bëgg naa ko, waaye damaa xeeb te wala day fa def naa booy dàq loolu jot na da ngay dëpp te xam bala ngaa sonal sa bopp.
Mu ne da nga ko waxoon nii pour showbiz tooñaan.
Waaye Yacine man na ko, Yacine moom dama ko nopp waaye dama nëbbu Faaliwu ma, respectu ma, di jëntu ma. Yacine benn loo ma su woote ba mooy li ma allo my darling pare na ci. My darling mooy lan?
Nga dundee ko nan ba nga déggee loolu jour boobu?
Yow sama xol dafa seddoon ndax ku sañoon nag wax dëgg Yàlla am Yacine, waaye Yacine daal wax dëgg Yàlla man xool naa ko xool damaa xeeb. Xool ne na gàtt naa, ñuul naa, ñaaw naa, awma xaalis mu xeeb ma. Waaye barke borom Tuubaa Yacine ma wax la ko tey aujourd'hui la maintenant man ngaa am ku ma dàq, ku ma gën a jantal, ku ma dàq sañse, ku ma ëmb xaalis, waaye ku ma la gën a nopp moom mënoo ko am ci àdduna. Ku ma la gën a nopp mënoo ko am. Ban góor nga gis muy def laam di doxaan l'amour direct ci média bi nee na man maa ko def te nag muñ naa ko muñ mënutuma ko moo tax ma yebbi la ko. Waaye nag ba ma bàyyee bëggatoo ma am na ko sama xel de.
Mais démb damaa gis benn vidéo nga siis bi mu ànd ak Aba.
Waaw siisu naa xam nga xol du bëgg bañ. Yacine moom wax dëgg Yàlla bëgg naa ko, damaa dem ba xam ne mënu ma si jot ma daw di génn sànni xeer yi ma koy sànni xeeram balaa yi ma koy balaa du question ne man damaa bañ Yacine waaye dama si mënta jot sama xol bon may sot fi mu doon Yacine ma sañoon benn góor du ko jëfandikoo, kenn du ko utiliser. Yacine su ma mënoon a def noo xam ne Yacine doom jëkkër barke borom Tuubaa naa ko def, kenn du ko naw, kenn du ko bëgg mais na man
Nga dëkk ak Ablaye Diop xaas na loolu.
waaye loolu laa bëgg, liggéey ko laa bëgg, mais xaas nangu loolu. Naa koy xaas daa benn dana ma loolu boo ko def ndax lislaam bokk waaye bu ma gisoon nangu ku ma ko nangu koo xam ne rëgulu dara Yàlla dama naan ko liggéeyal ma Yacine Diop benn góor bu mu génn ak moom, benn góor bu mu bëggante moom ral gis naa ko fan yii nag mu def laay rek mu dugg di jógee naan am na koo xam ne ni da ko war. Ba mu dégg
Waaw, confidence am bi mu toogee dund loolu noonu.
Bi ma gis ma ko daa sedd guy. Barke Serigne Saliou Mbacké dafa mel na man la fayul bi mu naan am na koo xam ne nii ndax maa war ma ne ko bi da ngaa fayal naar bi xoromam rek ndax man mii di wax yow rek maa war nañ la na nga ma waree dañ la waree te Yàlla nañ la yàgg wor Yacine.
De.
Yàlla boo ma amul relation boo nekk Yàlla na tas ku lay waaj a takk Yàlla dem ba Yàlla wëlbati xel mu bala barke borom Tuubaa.
Waaw mais bët ndax loolu bu yàggee baat du soxal.
Yàlla na labbu Yacine comme mënuma laa jariñoo ku la nar a takk Yàlla na ko dara dal xel mi wëlbatiku Yàlla bu la kenn bëgg bu dul man bu mu doon keneen ku nar a doon Yàlla na dee kon mu jeex.
Mais bu doon yow kay ñaanal mu doon keneen. Eh.
Yacine bu la kenn doxaan bu dee am nga far faro nga am Yàlla na feebar xëy dee.
Bu ñu la stoppé si yoon mën nañ laa tëj.
Moom lu may too de man sama bëgg-bëgg la Yacine seetem ay loo fi Yacine seetem Yacine.
Ko bëgg temps yi.
Tay kii Yacine ba ma bàyyee bu kii la bëgg ndaw si barke si Sëñ Mbàkke xoolal kii tur yi nan la di yaakaar sax na du Sénégal.
Non, kii moom nekkul Sénégal.
Sedra nekkul Sénégal, nekkul Sénégal.
Photo bi nga gis kii nekkul Sénégal. Waaw.
Mu nekkaat nii te nag kii gis nga ko yiw na, sell na, xale bu rafet la.
Macha Allah, macha Allah, waaw.
Sidra nga tudd xaw ma sa tur waaye daal seetam daal wax dëgg Yàlla seetam daal bëgg naa la lool.
Nag yow ba jàmm dal la doom ñoo xamante ne.
Non, man sama xol moo may tooñ di ma bëggloo ñoo xam ne mënu ma see jot.
Ah mais quand même nag.
Xam nga dama naa dégg ngaa bi kii am na am waykat bi way naan xale bi ma bëgg mënuma leen am waaye xale yi ma am nag mënuma leen bëgg looloo ma daan man.
Doo xool ci waa Jurbel léegi yooyu. Waaw.
Man fi mu doon damay yéeg lëfal di xool xale waaw niveau bi di aj ay niveau di xool ay Yacine Diop ak keneen am na koo xam ne ab américain la xaw ma mais day basket sama xol bépp dul basket kooku tamit bëgg naa ko waaye kooku dégg naa déggul am déggul laa déggul Sénégal moo tax ma génn ci waaye daal boo ginnaaw mënu ma am Yacine Diop, Yacine Diop xem na ma ndaw si mii xaw ma Sidra la tudd xaw ma damaa naa la laamu setem loo fi moom bébé.
Niveau bi yéeg na. Ah bon.
Ah ok waaw àdduna
Am na ku may message ne de nee na moom mooy jéem a déposer sa candidature ci ndaxte.
ndaxte loolu nañoo jël ko waaye man li ma jaaxal ñoom ñaar est-ce que mas ngeen dégg fu Mario wax ne wàcc naa ko?
Déedéet. Ma wax ko.
Ndaw si tamit dégg nga fu ñu naan dafa wàcc na ko?
Ok, nee na xam moom doy na jeex na.
Waaw jeex na.
Léegi dem na ba ci musique.
Ah léegi musique. Góor te comme Mario mii nee nga ala kulli du la takkati te bëgganteetu leen kay ma dimbali la jël.
Waaw.
Waaw man nii ma gisee ni du ma dóor, du ma saaga, du ma xas, du ma def dara. Sa lex boobu li muy nooy nooy raay fóon dong waaye amul mbéj amul ko fay. Kay ma dimbali la jël la nga dimbali yegg naa fa mag ñi yeggoon de sonn ni ma sonnee nii damay gént rek wóor na Yàlla damay gént am sëy rek laa nekk fi mu doon nii kay kenn muy sotti Yàlla sa caga ja la jëm.
Ndax la. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Déet.
Ah ma sonn yow.
Loo def foofu?
Ah sëy rek ah sonn jigéen bu ma doxaan mu bañ ku ma ne kaay ma nopp la nga gàtt.
Waaw.
Instant bi sama xel ci lim ne jaay sama ngor waaw dem sa caga ja fay di sëy.
Eh. Da nga xam prix.
Ci biir caga kay wër a seer ndax day neex ci yow neex ci moom biir caga daa war a seer wër a seer.
Bàyyi ma waaye.
Prix caga nan la war a mën a seere? Caga kay sëñ bi loo ko jox war ngaa mën a bàccalu, ndax day neex ci moom, neex ci yow. Caga kay da nga koy neexal doom ngir ñaq wi ngay ñaq muy ñaq rek ngir ñaq, waaye lu dul ñaq moom gratuit lu war doon. Waaw.
Ci tàggatoo ndax moom laa tëjee sa diggante ak Abdoulaye Diop Khass, ndax déggoon nañ ci fan yi ay détails yoo xamante ni ñu bëri ñu ngi naan la Xaas moom bàyyante nañ moom mu nekk nii moom waaw nañ ñaanalante. Tey bi ma lay jël si nga ne maa ngi nii biir kër Xaas, këram laa toog nii ak yow def émission.
Xaas laa gisoon.
Yaa Xaas kañ la woon?
Xaas fii këram dëkk naa fi 3 at. Bi interview bi ma njëkkoon a jël boobu kër Xaas gi laa dëkkoon. Ma daje woon, ma ñëwoon, ñu daje woon ci ay ak ndogu.
Donc
Boobu fii laa nekkoon. Fii sama kër la. Xaas duunutu sama xarit. Man Xaas yaakaar naa sax est-ce que du ma ko def mu doon saa baay. Waaw, ndax taxaw na ma wet gune saahir wa baatinan, dimbale ma guddi, dimbale ma bëccëg, lu mu xam wax ma, lu mu gis ma def ko waruma ko def, mu woo ma ne ma lëx lii ba ko. Xaas yaakaar naa ñi bokkal ndey ak baay waru xool jàpp naa mën la gën a bëgg ci ñoom. Yëmulu ma ko kenn. Ku jàppee ne Xaas buñ la tegee teg Xaas, ma ku may jël Xaas lay jël, ak koo xalaat nag, ak koo mën di xalaat ci àdduna.
Yacine ak Xaas.
Waaye koo xalaat ci àdduna laa la wax. Yaa ngi dégg?
Yacine ak Xaas ak Sidra ak Xaas.
Waaye dama ne la Yaasin ak Xaas koo teg Xaas ma ko gënal, ndax bur woon Xaas du ma xam Yaasin, du ma xam kenn. Waaw, même Baye Antoine mi ma naan Baye Antoine, Xaas ma ko gënal ak li ma koy bëgg bëgg nag.
Dëggal nga sa bopp. Waaw. Ba doo dem vocal Yacine wala ñoom Sidra naan leen télé bi la woon rek moo tax.
Dama ne la man lépp lu ma wax fii ñeme, dama ne lépp lu ma wax fii ñeme naa ko wax.
Xam naa la da ngay changé de la.
Dama ne la Abdoulaye Diop Khass mii moo ma gënal képp koo xam ne nii gis naa la fii ci internet, ndax dafa metti woon ba muy metti moom laa gisoon. Te boobu fekkoon ne ba metti damaa yolo ngoroon bàyyi ma dem, est-ce que dinaa xam ñeneen? Man du ma xam Yaasin, du ma xam kii, du ma xam kii, du ma xam kii. Mais ba metti dama téye def ma ci boppam, ma dëkk ci këram, mu ma jox añ réer ndékki ak di ma may xaalis. Kon kooku mënuma koo yemale kenn ku Yàlla bind. Waaw, ginnaaw Yàlla nag bu Xaas jàllee maa ngi sant Baye Góor a Guèye Serigne Saliou, sama xarit la, di ko baax. Fii ma nekk nii Cité Aline Sow moom moo ma ko jox, te sama xarit la, te dak fii nii lañ xamante, waaye ba ñuy xamante nag lëx amut. 2006 lañ xamante woon man ak moom. Waaye nag muy ku baax, nekk fi nga xam ne mooy Fadia Boulangerie Bamba, di jaaykatu téléphone bu mag, di sama xarit nag. Moo tax ne daal bëgg naa képp koo xam ne bëgg nga téléphone demal ci Baye Gora, man moom may jaay téléphone. Di nuyu bu baax sénégalais yi, di ñaanal ñëpp jàmm. Dégg naa nag Cheikh Bara Ndiaye dañ ko convoqué. 13 Faye Diouf xaw ma yaa 14 Faye moo ko 14 xaw ma 13 moo ko porté plainte.
Waaw, 13 rek moo ko waaw.
Waaye lu mën doo xew rek na ci jàmm njëkk, na ci jàmm mujj. Ñaari doomi Sénégal lan ñu réeroo doo nga am, waaye ñoom ñaar kenn bañante wu ci. Kon ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi te ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaan nguur gii na oyofal yëfi te bàyyi diisal bi. Réew mi metti na, amutu xaalis, neexut neexut tey, neexut ëllëg. Nguuru jumaay gi moom bu dee dëgg dong bu Macky Sall ma ko dàqal man la,
Nga ne
bu Macky ma ko dàqal 10,000 yoon. Gu jumaay gi neexut, amutu xaalis.
nguuru Macky ba njëkkee gisante jox nga ma lu diis, tey ñaar laa yóbbu.
Ndax ah tey daa ma yóbbu dara, tey kay taxi bi sax xam daa de, est-ce que da nga ko fay? Nguuru Macky ba ma la joxee 15 li anglais bi naan laada fokkin doo ko yóbbaale.
Déet waay.
Mo foo koy jëlee?
Ah tension.
Man damaa yor dara, jeexal naa tàkk. Jumaay ngir jëm Yàlla yonent bi, réew tappale da cee bokk, réew sàcc da cee bokk, réew njublang da cee bokk, réew mbifañ da cee bokk. Waaye boo bëggee nekk di seetal ak naan jubbante ak jubal, da nga jàpp ñëpp. Fii ku jub amu fi, ku jëpp ku doo nga fi am. Man mii boo ma wëlbatee xam ne jubuma ak keneen ak keneen. Jumaay ngir jëm Yàlla yonent bi, bàyyi lëñ bët bi. Doomu aadama heure boo lëñ bëtee ci moom gis dara, kon bul lëñ bët, bàyyi liggéey dëkk bi ñu nekk ci dëng. Waaw, Amérique ñu gën a ngandeb dëkk te drogue dañ ko fay jaay, dañ lay jàpp alamaan la xaalis. Waaye fii lu bari ñu bëgg ko aay, yow amoo doole di bari bañ. Ñu réew mi amuñu doole ba pare bari bañ, ak mbañ gi ñuy bari nan ko ba nan bàyyi ñu def lu nu saf. Waaw, nani sàcc yi fi doon amatul woon sàcc, ndax nit ñi war a sàcc yorun lu ñu sàcc. Sàcc doxalee tundi, ndax li tax ñu doxalee mooy lu tax doxalee tun mooy tey jii boo yoroo 5000 da nga ko denc ci sa caleçon ba kenn du ko jot. Waaye tey jii bu fekkoon xaalis bari na, da nga yor 5000 ngëpp ko sa loxo nii wala nga xaw koo doyal sàcc man cee gis boppam. Kon jumaay ngir jëm Yàlla, réew mi ku jub amut, ku maandu amu fi. Xam nga lu fi ama kuñ jëpp kut képp fi am. Bàyyil ñuy sàcc ngeen ñu jàpp ak di ñu bàyyi ngir jëm Yàlla. Sonn nan de, réew loolu ko doxal Yàlla. Waaye Ousmane Sonko moom wax dëgg dama ko ñimut, ndax Sonko nur na ma ko naqe deret, bëgg na ko mën a defante, nur na ma koy defante. Te Sonko naa la xamal ñaar, Yàlla mi ni sàkk sax Wax dëgg Yàlla dañ koy tooñ mu ñuy jégal. Muy gis lum ñu mën a defee dara te defuñu ci dara. Sonko dee ñu jégal te bàyyi dëggu gii réew dëggu yuruk. Te politicien dama daan dégg naa waxi politicien oto bu gaara ñoo yem. Loolu noonu bu ko fi jëlee ba ko fi. Waaw, politicien na lay dikk nga jàpp ne da lay jox te du la jox. Loolu lañ xam. Waaye nga ñëw di ñu jéem a indil yu metti yi di tegal yu tar yi jërut. Bàyyil nit ñi ñu sàcc, ñiy sàcc sàcc, ñii ñeengo ñeengo, ñi agressé agressé. Jërëjëf, Yàlla Yàlla def jàmm.
Man damaa gis ni procureur woo la.
Procureur man
Ah. Fu nekk nii kay procureur ah tu mu am sa téléphone mën naa sonné.
vidéo bu leen ko dugal dagal dagal lool, dagal lool.
Fii kay moom yegg na Sonko dina ko dégg, Diomaye dina ko dégg.
Non, li ma wax nii dagg leen ko.
La koy dagg.
Comme li ma wax nii ci Sonko kii.
Yow fu nekk nii sàcc yi ngay tekkatu dil yi ngay kaasal. Yow ah
De Alaaji deer bu ma dugal. Waxee ma ko noonu de. Kaasalu ma kenn. Bu fekkee lii dama ci na am problème, maa ngi ñaan ngir jëm Yàlla yonent bi ngeen dagal ma ko.
procureur kay dina ko seetaan.
Waa dagal ma ko.
Dana mënta dugg kay. Lii moom mënta dagg moom.
Maa ngi jéggalu. Ci fii laa ko waxee. Journaliste bañ na neen du ko dagg. Excuse-moi, maa ngi jéggalu. Ñàkk xam dong la ak ñàkk mat. Waaye barke Serigne Salif Mbacké, yéen liggéeykat ngeen, jàmbaar ngeen te Sénégal dong leen ñor. Lan?
Réew mënta ànd ak lan sàcc.
Réew mën naa ànd ak bañ a sàcc ndax Yàlla sax bëggutub sàcc. Waaw. Maandu daa baax te ngay jëf lu baax. Sonko ni nga teg réew mi noonu la. Magistrat yi ñi nga wax ñoom ñoomay war doon tudd.
Procureur kay fu mu nekk.
Procureur jàmbaar la, liggéeykat la, ndax dëgg rek ko ñor. Képp koo xam ne tooñ nga moom dëgg lay àndal.
Bah Diakhaté du 3 mois la tëdd te lii nga wax rek daanaka la xawoon a wax moom.
Waa Jaxate la wax, waxi yëf yi góor jigéen la wax. Déedéet déet, waa Jaxate moom li wax ma ko.
Sàcc yeeg.
Waa Jaxate moom li wax ma ko.
Xam naa 6 mois la rek du bëri.
Kaso di un mois rek man ma ramassé rek daa doon jooy. Barke ci Tuubaa Mbàkke ramassé rek.
Tàggatoo.
Bët yaa ngi taal. Sa daggal li dégg nga grand. Cameraman. Li ñu wax ni dagg ko dégg nga. Ngir jëm Yàlla dégg nga. Camera da nga ko dagg. Ok, neen dina ko dagg. Li ma wax nii lépp dama doy wax nii rek, waaye Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla ku baax la. Jumaay tamit ku yarul la, ndax gis nañ ko bi mu demee ci jumaay yeeg jàkk yi da doon yëkkati paay yi.
Changement.
Waaw, paay yi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla dama xaw a néew doole mu leen yëkkati, te bi mu demee Touba dafa simmi ay dàllam. Kon jumaay moom lañ bëgg ci président. Président dëgg na jumaay la mel, day am yar ami teggin, waaye na dimbali peuple bi, ndax peuple Sénégal kat jamono ji sonnuñ sax, waaye xaw nañu sonn daal. Xaw nañoo sonn. Tabaski gi tamit wax dëgg Yàlla xaw naa metti daal, ndax déet sàcc si moom nañ leen jàpp.
Bàyyi sàcc yi sàcc.
Waaye Kër Massar gi booy yooyu ñuy yëkkati ci tabaski jub si mënoon noonu bàyyi ba tabaski gi jàll ñu dugg leen di yëkkati. Waaye nag ci njekk lañ ko waxtaan ak ñoom rek. Xam nga Macky Sall da wax naan ci njekk, waaye ñii lañ war a waxtaan ci njekk nag. Ndax ñii fi mu doon ni ponkal ñi la ñuy jàpp yi tëj. Ku jàpp ponkal nag man mii jaaxaluma. Ba tax ne sëñ Jumaay Fay ak Alaaji Ousmane Sonko mu sell mi sax sell man nangu naa ko, ñu ngi lay ñaan daal nga dimbali askan wi. Yàlla Yàlla def jàmm.
Yal na Yàlla def jàmm am ci jotaay bi muy kàddu yu am solo suñu frère Lëx-Lëx la ñu dalaloon ko à travers Sénégal Buzz.
Am naa sama xarit boo xam ne dama ko fàtte woon, koo xam ne ay xarit la, ñoo daan àndandoo, doon fawandoo, defandoo lépp, doon xuloo woon. Léegi nag ci seen site bi la ba mu juboo Xaadim lay sama xarit, sama doomu ndey, maa la tooñoon, baal maaq, maa ngi jéggalu, désolé moo na
Loo ko defoon?
loolu xajut fi, maa ko tooñoon, xam naa ne maa tooñ, mais sama xarit la, man ak moom doonoo yàgg defandoo lépp, moom njëkk may gel, waaw moom njëkk mais gel ba may nag gaañu na, ndax Yàlla xare àjjana suuf ayo ci kaw, moom gel bu mu may day gaañu rek, gel bi dund kay mënuma koo may, ñetti gel may day ku mu ci may day gaañu.
Jërëjëf la.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm sama xarit bi.
Jaajëf Mame Aly, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.